Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dhawi ridwani wa tamkin. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim. Daairatu Nuuru Daarayni bi nga xamee ne moom moo lëkkale njabootu Soxna Faati Ja gi, ñoo ngi am mbégte lool ci jotaay bu am, jotaay bu sell bi, jotaay bu tedd bi, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jiital ci sant googu it Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu llahu wa nasara, waaye tamit nag di wàcc ba ci njaboot gi nga xamee ne ñoom ñooy njabootu Soxna Faati Ja gi. Buñ ci mënee tudd Sëriñ Taala Mbakke, mu mën a yóbbaale njaboot gi, ay rakkam ak ñëpp. Waaye tamit nag buñ ci tuddee it Sëriñ Cheikh Mbakke Gédé, moom it mu mën a yóbbaale njaboot gi nga xamee ne ñoom ñoo seq Soxna Faati Ja. Njaboot gi ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci turu Sëriñ Fallu Mbakke Kubra mi nga xamee ne moom mooy jiite daaira Nuuru Daarayni, di daaira boo xam ne nii daaira la bu jub ngir liggéeyal Soxna Faati Ja, boo xam ne ni ko taxawee mi ngi bëgg am ay at. Benn, yaakaar naa ne ñi ngi ci 6 at wala 5 at ci taxawaay boo xam ne nii lan ci jublu du dara lu dul liggéeyal Soxna Faati Ja. Ñu ñëw ànd ko njaboot gi fas yéene taxaw ngir loolee sotti. Wax nañ ne bokk na ci yi nga xamee ne def nañ ko ci biir màggal gi, ay mbir yoo xam ne ni taxawal nañ ko. Ba ca njëkk moom mooy xam nañ ne Soxna Faati Ja lépp loo koy defal, la ca jiitu moom mooy ñaan, la ca jiitu moom mooy fexe ba ñaan googee tamit nag mu ñëw ci Alquranul Karim, ndaxte njabootuk sëriñ bi ak sëriñ bi moom ñoom liñ am moom mooy Alquran lañ am. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne kandil kitaabu wal xadiis wal adab la jamaa fiddati wala jamaa zahab. Loolu moom moo tax ba xam nañ ne lépp lu ñuy def ci Alquran lañ koy jiital, Alquran la ñuy jiital ci lépp lu ñu mën di def. Tax na njaboot gi li ñu wàccee ci kaamil ren toll na ci 157 kaamil, 157 kaamil Alquran yoo xam ne nii biir njabootu Soxna Faati Ja gi nga xamee ne ci biir njaboot gi génn ko, ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekk ci biir njaboot gi ñoom ñoo def loolu. 157 kaamil Alquran yoo xam ne ni toll na ci 157. Waaye yemuñu foofa it nag. Xadi bi loolu jàllee it, xam nañ ne Soxna Faati moom it boo koy liggéeyal, boo ko liggéeyalut ci xasida yi tamit, wax dëgg Yàlla xam naa ne boo tëddee ba guddi dina la këpp këpp am nu mu def ak yow. Loolu ci objectif daa maanaam daaira Nuuru Daarayni, loolu ña ngi cey dox jëm ca. Ñi ci tàllal loxo ñëpp nag bàyyiwuñ ci kenn nag, ku ci waay mën a jàpp ak noo ci mën a jàppee, na nga xam ne loolu sunu yëf la loo xam ne ni ñun ñoo ko war a taxawal soxna si. Ñun daaira Nuuru Daarayni ak ñun ñi nga xamee ne dañuy tudduwoo soxna si, loolu ñun ñoo ko war a taxaw. Bokk na ci yi nga xamee ne nag ay liggéey la yoo xam ne ni daaira bi def na ko chaque année. Dinañ gis ne dinañ am ab téere boo xam ne nii dañ koy faral di jàllale. Lañ ca jublu nag mooy soxna si ni mu bëggee woon xam-xam ak di ci dox jëm ca ak di ci soññee. Nga xamee ne boo ñëwee di gone, lam lay njëkk laaj mooy ndax mokkal nga Alquranul Karim. Sama waajur nettali na ma ne bokk na ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo ko njëkk a jox Alquran moom soxna si. Kon loolu la muy firnde moom mooy soññu tasjia xale yi ci ñu dem jànge Alquran, waaye tamit nag ci ñu dem jànge xam-xam. Loolu moom moo tax ba daaira Nuuru Daarayni it wàllu googu da ci bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax. Ca njiitul laj na saqaafa Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëñ Xaadim Mor mi jiite ko, ànd koog daaira bi ci laj na saqaafa bi, mu mbooloo mu baree bare boo xam ne ni chaque année ñu génnee ab téere. Ren nag ñu génnee téere bii.
Téere bi di téere boo xam ne ni al majallatul fatimiya lañ koy tuddee. Majallal fatimiya nag, boo ko ibbee da nga ci gis ay mawduaat yu baree bare bare yoo xam ne nii jàngale rek lañ ca jublu. La ca njëkk te ñu ciy sant bu baax a baax Sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xamee ne moom Sëriñ Modou Seex bind ci maqaal bu am solo boo xam ne nii dawratul mar'ati fil islam la ko tuddee, waaye jël nag jël soxna Faati Ja mu nekk namuzaj, rôle bi nga xamee ne moom la jigéen am ci lislaam, waaye nag soxna Faati Ja nag mu nekk namuzaj bi. Mu nekk thème bu am solo boo xam ne ni mbooleem ku jàng arab boo ko liiree di nga xam ne kii bind nii kat ku ñu jàngal la bam jàng, waaye tamit nag ko xam li muy bind la it nag. Kon loola it yemu ca. Madinatu Tuuba wa mumayyizaatuha di benn thème it ci thème yi, thème boo xam ne nii la muy jàngale moom mooy Tuuba gii ñu nekk ak yi nga xamee ne moom la ràññilee ak yeneen yu dul dëkk yi nga xamee ne moom mooy dëkk yi ñuy tudd. Ndax Tuuba ak soxna Faati Ja ni meloon ci Tuuba, rawatina ci jumaay Tuuba ji ak it ci dëkkam bu sell bi ni mu ci daan doxee, yooyu yëpp loolu lépp it nag yuñ mat a leeral la ak yuñ mat a jàllale. Loolu moom moo taxit nag ba léegi bi ñuy bind téere bi ñu bàyyi wala ci xel bu baax a baax a baax. Téere bi it dañuy faral di def saa yu téere bi, saa yu ñuy génnee chaque année, dañuy jël ci njaboot gi benn, dañuy jël ci njaboot ak soxna Bousso Dia gi bind ci kenn, waaye tamit nag dañuy jël ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo bokkoon ak soxna Faati Ja, soxna Ja Ture bind ci. Bale jàll sëriñ Basiiru Moor moom lañ jëloon, sëñ Basiiru Moor moom lañ jëloon bind ci, jël ci sëriñ Abdou Dia mi nga xamee ne rakki la ci soxna Faati Ja bind ci. Tey jii it noonu lañ jëlee sëriñ Mamor Pakala mi nga xamee ne moom mooy waajuru sëñ Taala mii di xalifa, yàlla na ko fi yàlla bàyyi, moom lañ jël, moom it moom lañ jël bind ci tey, waaye jël sëriñ Ibrahima Dia mi nga xamee ne it rakk la ci sëriñ Abdou Dia, moom it ñu bind ci. Naka noonu it noonu lañ ci defaat yeneen i mawduaat yoo xam ne ni yu ama am solo la, yoo xam ne ni lépp la muy def moom mooy jàngale ci wàllu diine yi lislaam ak it ci wàllu maanaam dundinu àdduna rek, ci wàllu gu nekk it. Bu fekkoon ne sax dañoo yem ci arab rek ñu ne waaw, waaye fexe nañ sax ba beneen langue yi nga xam ne langue nasaraan la sax majal wala téere bi bind na ci. Te li ci gën a yéeme nag mooy njaboot ak soxna si ñoo ko bind, ñoo ko bind, ñoo ko defar, ñoo ko génnee. Amul dara koo xam ne nii laale nga ko te bokkoo ci njaboot gi. Loola it ak sant yàlla la. Wax naa ko tey ci suba bi ma koy jàllale, wax ne li ma ta sant yàlla mooy li soxna si tasjia li muy soññe ci ñi di ci jëm, loolu fekk nañ ko ci biir ci ñenn ci njaboot gi. Ña ca nekkul nag ñu leen ci soññ bu baax a baax a baax a baax. Loola it lu ci am solo la. Ña ca newut ñu leen ci soññ ngir ñu ne ca. Waaw, bari na it nag ñoo xam ne nii bu ñu leen xoolee gis nañ ne rek wax dëgg yàlla ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Kon loola it ñu leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax. Daayira bi nag ñi ngi sant bu baax a baax. Am na ñoo xam ne nii danoo sonn lool ci fexe ba lii am bis bii ci taxawaay boo xam ne nii taxaw ci màggal gi ñu ngi koy dugal, ndax gis nañ ne ñi nga xamee ne ñoom ñoo jiitu woon di suñuy waajur taxawoon nañ ci taxawaay boo xam ne nii bu am solo la. Ñu bëgg leen a nag dimbale ci taxawaay boobee ñuy taxawu ba tax daayira bi jóg. Kon nag daayira bi comme niñ ko xamee, daayira la boo xam ne nii dajale la ak yaatale. Dajale gi ak yaatale gi nag dama ciy ñëwaat bu baax a baax a baax, bàyyiwuñ ci kenn. Kum mën a doon, kum mën a doon, góor ak jigéen, kum mën a doon, xamal ne kat am na mbooloo mu fi ne moo xam ne nii ci biir kër gi lañ ne. Lañ def nag du dara lu dulul liggéeyal koo xam ne nii Seexul Xadim gërëm na ko. Képp ku ci mën a jàpp ak noo ci mën a jàppee nag, na nga xam ne ñi ngi lay tàllal loxo bu baax a baax ngir loolee mën a sotti. Kon ñoo ngi santaat ñëpp tey gërëm ñëpp, di gàddal foofu kàddu yi rek incha allahu rabbi. Ñu wax ne nag buñ paree am nañu ndaje, maanaam ñi nga xamee ne ñoom ñoo bokk ci daayira bi fële ca kër gi nga xamee ne moom mooy kër Sëriñ Malick Ndiaye gi. Képp ku ci mën a teew incha allahu rabbi nga teew ca bu soobee yàlla. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.